Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Émission Jaljali nag du ma ci wéet benn yoon, man la Daba Thiena ak sama yaay Rama docteur Jéeg gi. Saa su nekk ñu toog ci plateau bi di leen bégal, waaye nag di ànd ak ñi nga xamante ni macha Allah saa su nekk ñun ñoo ñuy suivre ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Di nuyu mbokki internet Sénégal 7 yëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ubbee nag tey ci suñu mbokk mi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu bokk li ñuy liggéey, muy métier animatrice, ki nga xamante ni moom moo di Mbodia Mbaye. Ñu ngi koy massaw bu baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko ziar ca fee mu ne, di ñaan Yàlla suñu boroom teggil ko nattu bi ci nu mu gën a gaawe, ndax da doon liggéey rek di ut lu mu yóbbu ca këram ak di liggéey di ut lu mu suturloo ba nattu dal ko ci. Di baalu àq nag suñu justice su réew, di baalu àq képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre émission Sénégal 7 Jaljali. Ñi ngi baaluwaat àq bu baax suñu justice su réew, di jéggalul Mbodia, di jéggalu ñun ci suñu bopp, ndax nag réew dafa am njiit, réew dafa am yoon. Te nag dogal bi dal ci kawam, ñi ngi ñaan Yàlla suñu boroom teggil ko ko ci nu mu gën a gaawe, ndax Mbodia nit ku baax la, nit ku rafet xol la, nit ku bëgg nawleem la, nit ku bëgg métier la tamit aussi. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu teggil ko nattu bi ci nu mu gën a gaawe, ndax daa yor njaboot, yor boroom këram, di toog biir këram nag di sëy, di jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Lii nag jombul kenn. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil ci nu mu gën a gaawee. Ma bàyyi leen ak sama yaay Rama docteur Jéeg ji rek mu daal di nuyoog mbokki internet Sénégal 7 yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan.
Daba Thiena, nuyu naa la, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, yaay boy.
Sama doom, sama rak, sama xarit. Macha Allah, di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Dieg, seen conseiller matrimonial, macha Allah, ñëwati nañu tarkal la ci suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, di ziara ñëpp nag, di baalu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq. Daba, fi nga daaneele rek foofu laa yëkkatee. Di jéggaluwaat rek. Ñun ñëpp nag. Muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, képp koo xamante ni si macha Allah porteur de voix nga, dangay wax ñu di la dégg rek, maa ngi lay jéggalul. Ñun ñëpp ñu ngi jéggalu Sénégal, di jéggalu àdduna, di jéggalu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ndax wax dëgg Yàlla, li nga wax ci Mbodia dëgg la, ku baax la. Ku baax la, ku xamul dara la, ku amul daray caaxaan, ku amul problème. Nattu nag bu ko suñu Yàlla tegee ci suñu kaw, dañu koy nangu. Wallahi azim. Waaye li Fàccoor wax barki démb daan ni mu ngeeg boroom këram à l'âge de 13 ans mu dugg ci sëy. Macha Allah, doom yi mu am yépp ñoo bokk benn baay. Dëgg la, da doon yeetee, doon waxtaan, doon kii, xëy na juum na, juum nañu ñun ñëpp. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi ci barke salaatul faatih, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag li gën dee.
Moo gën dee, yaay booy. Kon ni nga ko waxee, tey nag sunu waxtaan ci Mbodia lay commencé. Ci la ñuy ubbee, ndaxte yeete rek moo ñu ci dugal. Ndax ku ci nekk, kon niñ ko waxee, xandoor bu dammee ca waar Wàcc na, kon ni ko olof di waxee.
wàcc na.
Ba tax na jubluwu ci moom, jubluwu ci woon lii, séentuwu ci woon lii, xalaatu ci woon lii. Ndax ñi nga xamante ni dañuy waxtaan waxi olof sax, léeg-léeg dañ koy wax naan nit booy wax dañ ciy duut baaraam. Ndax tey jii boo nee kanam, nit ñi dañuy defe ne kanam gi nga xamante ni moom nga yor moom la nit ñi di wax, fekk olof ba des na, dafa day olof dafa xóot. Kon nag niñ koy waxee saa su nekk, kon niñ ko waxee nii rek, ñun ñi ngi jéggalu. Ci ñun lañuy commencé wàcc law ba ci Mbodia. Ndaxte Mbodia li nga xamante ni nii moom lañ ko arrêté ci biir liggéeyam la. Ci la doon liggéey. Liggéey bi mu ci doon liggéey nag, mu doon muy leeralal. Di egg ba ca source ba, xëy na nattu dab ko ci. Mais Sénégal dañoo baaxoo jéggale. Dañoo baaxoo baale. Yàlla suñu boroom day jàpp weer wi sax Ñëpp génn.
Ñu ñaan ko.
Ñaan mu bàyyi.
Mu bàyyi.
Ñun sénégalais ci suñu biir bu ñu soxorante, nañuy laaya biirante, surtout jigéen.
Surtout.
Jigéen ay suñu yaay, jigéen ñu jur. Te moom nangu na ni juum na. Te nag juum naa wala jéggalu naa, li ciy topp rek moo ñu jéggale, parce que ay jullit xaqan lañu.
Wallaay. Jéggale, jëllale.
Te lépp luñ fi tax a toog rek moo defaroon suñu biir néegu sëy. Lépp luñ fi tax a toog rek mooy yeddaat suñu bopp ci cet, ci bëgg rek bëggal ñi nga xamante ni ñooy suñuy bàyyi doom. Ci lañ doon wax. Kon tey bu ci nattu bi amee, xëy na wax na loo xamante ni ëpp na. Moom mi ngi koy jéggalu, ñun ñu ngi koy jéggalu. Yaay, tey li ñuy waxtaan mooy suñu wax ñun nan lañ ko war a defaraate.
Wodd ko.
En tant que ngay suñu yaay, di suñu mag, di suñu xarit, jiitu ñu it ci métier bi. Ndaxte macha Allah yàgg nga ci.
Macha Allah, gën ko.
Mame Matar Diop ñëw na fekk ñu suñu fii Sénégal 7. Bi mu ñëwee, Mame Matar Gueye Jamra, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax au passage. Bi mu ñëwee fii saytu nañu, xool ñu, wax dëgg Yàlla daat ni macha Allah seen liggéey ñu ngi koy rafetlu. Te ñun ñëpp nag defar rek lañ ci jublu.
Ñun ñëpp.
Neexal, neexal, neexal ñi nekk ci seen biir néegu sëy. Dafa am yoo xam ne nattu la. Te bu la ko Yàlla tegee, foog nattu bi Yàlla suñu borom mi la ko teg rek moo koy teggi. Ñuy ñaan fee mu ne, tëddaay bee mu fa tëdd ak toogaay bee mu fa toog, ñu ngi koy naqarlu.
Yàlla na doon ak defaroom.
di ko Mettitlu, te bu génnee Yàlla na doon ak defaroom ba faw.
Ci barke Yonent bi.
Su génnee Yàlla na kawe, gis lu ci kawe njortam. Ci barke Yonent bi, ndax Yàlla suñu borom mën na lu ne.
Amiin yaa
Yaay, naka nga gisee waxtaanu jéeg ji ci réew mi ak naka lañ war a defaraatee suñu toogaay?
Defaraat toogaay yi, dama koy commencé ci man. Dama koy commencé ci man. Defaraat bu baax a baax toogaay yi. Dama daan indi ay fer, daan indi ay sër, daan indi ay string, daan indi lépp, macha Allah. Waaye xar day weesu mbote. Bi ma demee ba xam ne nag maa ngi jëm mag, macha Allah, am na lu ci bare loo xamante ne si dañ ko wàññi. Waaye ni Mbooja di def, ñun dañ daan def loolu, daan waxtaan, lépp waxtaan la. Te waxtaan wi yëpp dañu daan waxtaan pour yee jigéen ñi. Waxtaan wi yëpp dañ daan waxtaan pour delloo si góor ñi, pour ñu xam ni ñuy téye seen soxna, xale yi xam ni ñuy sëy. Ndax kenn ku ci nekk yaa nga toog fa ñu la dëccaan di sëy. Looloo waral bu ñu daan wax sax bay tëj, ñu ne ñoo ngi jéggalu ñëpp, te boobu pourtant séntu wuñ ci woon sax li ñu ngi jéggalu ñëpp. Lépp loo xamante ni si wax nañ ko fi luy vexé nit rek, ñoo ngi lay jéggalu, te suñu borom rek tax. Defar dong moo ci tax a wëlbatiku ni la kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, ndax Yàlla moo ñu bind, kenn ku ci nekk ak la mu la bind, kenn ku ci nekk ak la nga bëgg. Lii nag ñun ñoo ko bëgg toog di ci liggéey, di ci wax pour delloo si jigéen ñi. Mais nañu gën a defaraat suñu toogaay. Dama koy commencé ci sama bopp, ndax comme lépp loo xamante ni si wax nga ko, ñu ne kat da ngay yàq xale yi, da ngay nangam, da ngay lii, te yow boo demee ba toog dégluwaat di nga ne ah, wax dëgg Yàlla, man mii Rama docteur Jeggi kat tey wax naa lu ëpp, ndax li ma wax ëpp na, ndax waruma ko ndax parce que sama doom a ngi ci internet bi, keneen ak keneen mi ngi ci internet, muy yow Mbooja idem, keneen ak keneen. Kon defaraat suñu toogaay dafa Jot pour ñu defaraat suñu toogaay.
Jot.
Du tey nag ñuy wax, parce que ñun suñu passion la, dañ ko bëgg, Yàlla bind ñu ko. Dañuy wax te li ñu war a wax dinañu ko wax. Dañu fee dëj pour ñu toog, bu weer deewee dañuy fay suñu xaalis. Kon dañuy wax ci jeeg ji, di waxtaan ak jeeg ji, di leen delloo siwaat ñuy sëy te Yàlla tax. Sëy du caaxaan. Nañ koy wax, di ko wodd, di ko rafetal ba mu rafet. Góor ñi it ñuy waxtaan ak ñoom, ñu gën a xam ne ñuy téye seeni soxna, ndax sëy du caaxaan.
Déedéet.
Yàllaa ko bind. Macha Allah, dañuy sëy. Buñ koy takk ca aras, Yàlla day dugal loxoom, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Cheikh Ahmed Tidiane, yow nga dugal sa loxo, yéen ñaari way dencante yi, ku ci njëkk a génne sa loxo war nga sa moroom. Kon yow loolu du caaxaan. Daba nañu delloo si suñu xel te xam ne lépp loo xamante ni si dañ koy wax fii, dañ koy wax pour rafetal, dañ koy wax pour delloo si jigéen ñi, pour ñu gën a sëy, ndax caaxaan gi bari na, fo gi bari na, te jëmul kër, defarul kenn, dalay yàqal mais du la defar.
Dëgg la.
Looloo waral ñu ciy xuus di.
Di ci wax, di foncer, macha Allah, di continuer di ci wax. Te dañuy continuer di ci wax. Mbodja nag, yal na ko Yàlla génne fee mu ne, moom ak ñamu fa fekk ak ña ko fay fekk. Yal na leen fa Yàlla génne. Li nga wax léegi ni bu ca génnee, yàlla na doon ak defaroom ci barke alxuraan. Di ko conseiller it, bu génnee yàlla na moom am conscience tranquille, taxaw ne ah, la sama mag ja wax, docteuru jeeg gi, parce que sama rakk la. La sama mag ja wax, docteuru jeeg ji, dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax, gën a wodd waxam. Ndax àddina amul solo. Defar dong lañ ci jóg. Defaruñ ci yàq, kiiwuñu ci leneen. Gënuñu fee xamit kenn. Parce que commentaire yi da ngay dégg lu ne. Sëy kenn du ko jàngal kenn. Aha kay. Sëy dañ koy jàngalaate. Am na ñu xamul woon dara, ñoo xamante ni si xamuñu woon ni ñuy sëyee, xamuñu set, xamuñu civilisé, xamuñu ni jëkkër da nga koo war a tarbiyu, xamuñu jëkkër bu ñëwee ak kanamam nga war koo mën a xool, xam ni sa jëkkër ji kat dafa ne ci jaaxle wala dafa ne ci problème, nga delloo si jëkkër jooju, may ko ndox, sukk waxtaan ak moom. Am na ñoo xam ne communication zéro, xamuñu ko woon. Am na ñu bari ñoo xamante ni si ñoo leen defar, ñoo leen defar ci biir kër yi, defar leen ci biir néeg yi. Kon bu ñu ni sëy kenn du ko jàngal kenn, aha kay, sëy dañ koy jàngalaate.
Ba pare yaay.
Dañuy jàngalaate sëy.
Internet lu nekk ngi ci.
Waaw.
Jéeg ju baree ngi sëy yi, togg sax mënuñu ko.
Waaw kay.
Da ngay gis ku bëgg a togg daan xaaral ma dem Google. Dugg fa xool plat bi nga bëgg. Kooku di togg ngay def, muy togg ngay def, loolu jàngale la. Te ci internet la nekk.
Jàngale la. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy am na ñoo xamante ni ñi ngi ci biir réew mi, Mbodja defar na seeni sëy ba tàyyi. Dañuy waxante rek li fi ne te Yàlla rek tax. Am na ñoo xamante ni ñi ngi déglu Mbodja jëlee ci njariñ. Am na ñoo xamante ni mës nañoo woo Mbodja ni ko yow yaa tax sama jabar ji kat Wala yow yaa tax sama jëkkër jox ma bopp.
sama jëkkër jox ma bopp.
Kon yooyu nañ koy bàyyi xel buñ di fàtte, doonte wax na lu mu war ta wax wala tooñ na ci ni ko nit ñi dégge, ndax waxin dégg la laaj te wax liñ naan li ramanaan bu génnee sa gémmiñ yoo lay doon. Waaye Sa biir gémmiñ yoo lay doon, waaye bu génnee rek day doon aw ñay.
nekkee ci sa biir gémmiñ.
Kon xëy na waxam moo ko dugal. Kon ni ñu koy waxee, ñuy baaluwaat encore une fois, di jéggaluwaat, te yàlla na ko Yàlla teggil nag. Duma tàyyi di ko wax ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbal amiin. Amiin.
Ndax kaso kenn yéenewu ko kenn.
Déedéet.
Yaay, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di commentaire yi. Ñun ay jullit lañu. Te dëkkub jullit lañu ne. Mbodja di jigéen, jigéen ay yaay, jigéen ay jur ku baax ku ne. Te Mbodja ak am famille bu baax. Mbodja ak am njabooti diine. Mbodja ak am njaboot gu baax. Dadi nag liggéey liggéey la.
Ay doom yëpp ay isbu lañ.
Barke Mouhamed, dafa am ñoo xamante ni nii ba pare Mbodja di taalibe. Bëgg Sëriñ Tuubaa lool, nekk taalibe. Ba pare nekk jàmbaari fakk tëdd. Ndax Mbodja kër ga mu ne moo yor ay rakkam, yor ay sëram, Yor yaayam, njabootu yaayam gépp mun na ci ñoom, mu téye leen, doon góor këram.
Njabootu yaayam. yoroon yaayam ba Yaayam ñibbi aljana.
Waaw, doon góor, doon jigéen, di ñafe, di daw, lu mu am yóbbu na ko këram. Nit da ngay nekk ci sa bureau ni ah, kii de yokk nañ garaatam, ndax macha Allah liggéeyam am na ci njëriñ. Kon la nekkoon ca moom, nekkoon ci dënnam la doon exploité di wane ni lii ci laay liggéey. Su ma noppee damay rafle, wala su ma noppee kenn dootuma déggati.
Dëgg la.
Kon ci njàmbaarteem ci la ko nattu dale.
Wallaay.
Kon ñu ngi jéggalu ñëpp, ndaxte tamit am na wax yoo xam ne waxu na, am wax yoo xam ne waxuwul. Li nga xamante ni waxuwul te mu wax ko, loolu njuumte la.
Njuumte la.
Dootu ko defati. Li nga xamante ni waxu na, nit ñi mën nañ koo dégg te dégg-dégg bi rafet na, ñaawul. Kooku ñi ngi ñaan Yàlla suñu boroom bu génnee na tegu ci yoon woowu nit ñi bëgg. Waaye ñàkkul ni mës naa defar sëy, ñàkkul ni mës naa jubóole jëkkër ak jabar, ñàkkul ni mës naa dem ba dox sëy ba maye ko ba takk ko, ndax Mbodja wax na ko, daraan wax naan man takk naa sëy.
Wallaay.
Kon nag lii nattu la. Ñuy commentaire nañ dawal yërmande.
Surtout.
Ndaxte lépp da ciy joué yaay.
Surtout daba.
Nañuy dawal yërmande. Ndax lii kenn rafetlu ko ah.
Surtout loolu. Déedéet.
Ñëpp a ko ñaawlu, mais nañuy solidarité ci suñu biir.
Ñëpp a ko ñaawlu.
Nañ bàyyi soxorante gi, nañuy jàppalante.
Te Yàlla tax.
Ndax nattu jombul kenn.
Déedéet.
Ku ne lay dal.
Jomb ma, jomb la, jombul keneen.
Ku nekk lay dal. Jomb ma, jombul keneen ak sama moroom ak keneen ak keneen.
Wallaahi.
Waaye nañuy laayante biir, di solidarité ci suñu biir, di jàppalante ci suñu biir, ndax kaso kenn du ko yéene kenn.
Daba. Ak dee. Kaso ak dee. Kenn waru koo yéene kenn. Rawatina nii mu demee. Mbodja doon xale, maa ko mag fuuf. Mu yor ak njaboot gu góor ak gu jigéen, macha Allah. Yor boroom këram. Taxaw nag, takk sërëm. Ñafe. Ne ca biir këram di liggéey. Ma xam ci dara, nga xam ci dara, keneen ak keneen xam ci dara.
Dëgg la.
Li nga wax léegi, mu yor njabootu yaayam. Yoroon yaayam, macha Allah, ba mu ñibbi aljana. Mu wëlbatiku yor njabootuk yaayam, yor ak njabootam. Bu liggéeyee, bu wàccee, jubali këram. Taxawaaluwul fenn, gisoo ko fenn, macha Allah.
Macha Allah.
Ñi ko xamul ñoo ko xamul. Xëy na wax na, làmmiñam ëpp na ko doole, waxam ëpp na ko doole. Muy man, muy keneen ak keneen, parce que ñun ñëpp dañ daan wax.
Jombul kenn.
Mais li nga wax léegi ci commentaire yi, gis nga commentaire bu négatif dafa ñaaw. Te liñ naan boobu moo sol te jotu la, bu ko solal sa nawle. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Ñun ñëpp ay jigéen lañu. Ba pare liñ naan yokk cere dolli ñeex. Am na ñoo xamante ni si Mbodja nee nañ li mu wax ñaaw la, wala docteur Jeggi li mu wax ñaaw na, tax yow da nga koy delloo siwaat. Te nee nga da nga bëgg a defar, sensibiliser xale yi. Léegi da nga bëgg a lii li ñu ko def, xale yi tuuti yi di ko déglu, kilifa diine yi di ko dégg, kilifa aada yi di ko dégg. Ba pare yow nga koy ba pare Yow nga koy delloo siwaat.
Ngay daggaat archive yi di ko indi. Mooy daggaat archive yi.
Léegi bu ko defee ñu di ko gisaat. Yow kon defaroo. Da nga ko ñaawlu, effacé ko, wala boo ko gisee romb ko ba nga xamante ni si la muy wax doo ko dégg. Mais boo ko delloo siwaatee, site internet yi yëpp di ko delloo siwaat, yow mi nga xamante ni si yow yaa nekk ci sa ginnaaw clavier, jël ko wala nga dugal ko ci sa TikTok wala nga dugal ko ci sa page Facebook wala nga kii ko, xool leen mu la Mbodja wax, xool leen la docteur Jeeg ja wax, xool leen la nangam wax. Léegi bu ko defee muy dellu siwaat di dellu siwaat, kon loolu kañ lay fay?
Amul sens de.
Amul sens. Dan laa naqari ba tax nga taxaw commentaire ci commentaire bu négatif, ñaawlu ko. Waaye yow ñaawlu ko te noppi, mais bu ko jël di ko partager. Boo ko partagé mu gën a law. Nañu bàyyi xel aussi ci loolu. Nañu bàyyi xel ci loolu. Mbodja bu jógee ci lii, yàlla na ci koy Yàlla def mu génn ci léegi. Dama ni la dina defaraat toogaayam. Docteur Jeeg gi dana defaraat toogaayam, keneen ak keneen dina defaraat toogaayam. Dem nañ ba gis ci négatif commentaire yoo xamante ne si dañ naan docteur Jeeg gi sax dañ ko war a tëj ba damm ca caabi ji. Barke Cheikh Al Khalifa, bu ñu ma tëjoon ba damm ci caabi ji, dama koy gëm.
Tëdd ko ak dignité.
Dama koy tëdd ak fierté.
Ak personnalité.
Parce que xam nga lu tax? Ci liggéey la ñu ma tëj. Waaye du ñu ni docteur Jeeg gi dañ ko tëj ci kacapan, dañ ko tëj ci muy jël yëfi jàmbur, dañ ko tëj, dañ ko bett jëkkër jàmbur, Dañ ko tëj mu rey nit, dañ ko tëj ndax dafa.
Ci mu rey nit.
Kon bu boobaa dama koy tëdd ak diñ. Wallahi azim.
Te nag yaay.
Te moom moomu dina ko tëdd Ba Yàlla génne ko ci Mu gën a defar kàddu.
ak dignité. Ci jàmm ak salaam. Te yaay booy, xam nga rafetalaat.
Mais nañu rafetal, nañu defar xol yi, nañu defaraat xol yi.
Te li tax Te li tax man la da koy tëdd ak diñ.
Waaw.
Dem nañ fee tribunal, gis nañ Mbodja. Bañ ko gisee, dañ ko gis ci dignité, gis ko ci personnalité, gis ko ci ñàkk a ragal, gis ko ci taalibe, gis ko ci yar, gis ko ci teggin, gis ko ak saafonteeg ñëpp. Wan leen li lii nattu na Yàlla suñu borom moo ma ko teg, te dina ko tëdd ak dignité, parce que taalibe Serigne Touba la.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy kon ni ko ñëpp ñaawloo, ñun ñuy toog ñaawloo nañ ko noonu, waaye day suñu nawle, di suñu mbokk, ñu bokk liñ doon liggéey. Beneen bi ci topp muy suñu naataangoo. Kon mënuñu dem benn yoon di ko bàyyi.
Dëgg la.
Ndax booy ànd ak nit ci ba mu neexee, bu demee ba am ay jafe-jafe, da ngay ànd ak moom naqar bi, dund ko ak moom. Kon ñun dañuy ànd ak moom nattu bi ko Yàlla teg, dund ko ak moom, mais du tee ñu baalu, du tee ñu jéggalu, du tee ñu wax ay qualité yi ci Mbodja. Ndax Mbodja moo xale ñoo yam, xamul dara.
Wallaay.
Mbodja xamul dara.
Ku ko xamul na
Mbodja dina def dara sax ba pare nga ne ko li nga defoon Mbodja, mu ne ah kon loolu laa def, daal di reetaan.
Waaw.
Ni muy reetaanee ci émission am noonu lay reetaanee naturellement, ndax loolu moo nekk ci moom.
Noonu wallaay.
Bu paree mu reetaan daan ni ah kon de man lii ma defoon de nangam dootuma ko defaat. Mu nekk ku neex a waxal.
Dama naan seer la sax.
Mi ngi noonu.
Dama naan seer la.
Seer la. Mbooja xamul dara. Mbooja comme xale, comme xale xamul dara. Ni muy waxee nii, li ne ci moom lay génne. Moom li ne ci moom lay wax. Li ne ci moom lay génne, li ne ci moom lay wax. Léeg-léeg nga gis commentaire boo xam ne danga naan Tata Mbodja, man de wax dëgg Yàlla, li nga doon wax dama cee defaru naa ci. Defaru naa ci, li nga doon wax changé na ma, li nga doon wax delloosi na ma. Ndax daal xaw ma woon sangu normal, maa ngi koy def. Xaw ma woon jege sama jëkkër, maa ngi koy def. Xaw ma woon lii tax sama jëkkër toog ci lu bëri, maa ngi koy def. Kon kooku yeete na ba tàyyi. Kon nag lii bu ñëwee dal ci kawam, na lépp rafet. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mbooja du canadien.
Dëgg la.
Mbooja du italien, Mbooja Sénégal la, ci Sénégal gi mu dëkk la dëkk.
Naan doo njuddu jéeri noo madam
Mi ngi noonu. Kon Sénégal gi mu dëkk, nattu bi dale ko fi. Nañu ñaan Yàlla suñu boroom mu teggil ko ko te Yàlla rek tax. Ñaan Yàlla suñu boroom bis bu génnaatee, Yàlla na ko Yàlla suturaal, jàppale ko ba dootu ko, ndax dootu ko defaat.
Amiin, walaay dootu ko def.
Ah, dootu ko defaat.
Bon mag.
Xam nga lu tax dootu ko defaat, yaay?
Boo dekkee dootoo ko def.
Xam nga lu tax dootu ko defaat, yaay? Parce que da ko doon def ngir ni moom métier la, da ciy ne. Gëm ko nag. Nekk lu mu bëgg nag, gëm ko di ko def. Te loolu liggéeyam rek la.
Te doon ko def aussi pour yaakaar ne mi ngi dimbali Mais gis nga, Daba Ceena, ba ñu weex na mais dara ta ko lal.
Mi ngi dimbali ay nit.
Gis nga liñ naan nit nite dof xamul dara. Réew mi boo fi nekkee faaw nga nite.
Dëgg la.
Daba, ñi nga xamante ni si tey jii ñoom ñoo ko doon jay, di ma jay, di jay, di la jay, di jay keneen ak keneen. Ëllëg ki si biir boo amee problème, ñoom ñooy nekk, ñooy làqatu seen ginnaaw clavier di tàppe, di bind loo xamante ni si da lay gën a suuxal, da lay gën a dugal. Nañu arrêté loolu.
Dëgg la.
Gis nga nit ki, li nekk ci moom na ko wane. Li feeñ ci sa xar kanam wane ko. Waaye feeñ ci sa xar kanam ngay kaf di sourire, di kaf di foo di ree.
Di reetaan te kontaanoo.
Ëllëg ki si biir lii am, nga daan ni c'est bien, bañ ko waree def dafa yàgg. Ba ñu waree def lii dafa yàgg. Te yow yaa ngi doon woote téléphone, ak di ko suivre, ak di ko may ay cœur, ak di ko jay, di ko puus. Yaa fi ne, nekkandoo fi ak kenn. Tey jii ñooñu ñoom ñooy def commentaire yu négatif yi. Moo tax nit da ngay nite. Chaque jour ma ko ni la, ab jeeg bu bëggee doon jeeg pire, gérer léppam, liggéeyam, biir këram ak njabootam, mbokki jëkkëram, xariti jëkkëram, day nite. Waaye Sénégal gii boo fi nekkee bëgg a dem, da ngay nite. Boo nitewul doo dem. Ndax lu ne di ko dégg, lu ne di ko gis, lu ne dinañ la ko wax. Dinañ la yaa nekk au top. Dinañ ne la ah léegi kay moom macha Allah, sa cravache bi fi nga koy teg foofa rek la, weccax ko fa, nangam nangam. Ëllëg ki si biir ñooñu ñooy taxawaat di cor say tànk.
Suuxlu la.
Waaye yow léegi kon yow li nga doon wax, est-ce que dëggu na ci yow?
Dañ lay suuxlu de.
Est-ce que dëggu na ci yow? Dëgguwul ci yow. Moo tax nit nite. Dof xamul dara. Na nit ñi nite waay. Te xam bu baax a baax fi ñu teg seen tànk. Surtout loolu.
Surtout loolu, yaay booy. Kon encore une fois, ñun dañuy wax ci kàddu Mbooja. Wax ci kàddu Mbooja nag mooy baalu. Baalu, jéggalu, ñaan Yàlla suñu boroom, nattu bi mu teggil ko ko encore une fois. Loolu du ma tàyyi di ko wax.
Amiin.
Ndax kaso kenn du ko yéene kenn.
Déedéet.
Te Mbooja jigéen la. Jigéen nag mooy jur lu ne. Jigéen mooy lépp Yàlla def ci moom sutura su baree baree bari. Comme que nag nattu la Yàlla teg ko ko, ñi ngi dëkk juste suñu justice su réew. Ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo. Nañ baal Mbooja te Yàlla rek tax. Ndax Mbooja mère de famille la. Mbooja ci liggéeyam ci lañ ko arrêté. Mbooja ci sensibiliser ci lañ ko arrêté, mu wax lu ëpp. Loolu mu wax nag muy lu ëpp te nit ñi dégge ko ni mu ko waxee, ci olofam ak leeralam ak setalam. Mu ëpp.
Ñu ñaawlu ko.
Ñu ñaawlu ko. Te ñi ko ñaawlu ñun ñoo ci payé. Rafetlu wuñ ko benn yoon. Waaye am nañ droit nag ñun ñii ñu ñaanal ko njéggal, baalul ko te Yàlla rek tax. Ndax kon ni ma ko waxee léegi, yaay booy, réew mi jamono ji ñu toll, Ku ci nekk dafa war a defaraat toogaayam. Ndax dañoo nekk ci réew mu bees, am président yu bees tàq. Macha Allah, ñu ne jub jubal jubbanti. Yamuñu ci Mbooja kese. Ñaata nit la ñu jàpp? Mbooja mooy xanaa dernière personne bi ñu jàpp ci ñi nga xamante ni nii dañuy wax ñu di leen dégg. Muy ka nga xamante ni moo di Zal Mbaye, yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Na koy Kara, yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xamante Abdou Aziz Mbaye, ak ñi nga xamante ni mënuñoo tudd seeni tur te ñu ngi ci biir kaso bi. Te seen liggéey yóbbu leen fa. Kon ku ci nekk da ngaa nekkoon ci sawaar ba nattu fekk la ci. Kon Mboojo bu demee dina fa fekk ñoo xamante ni ay moroomam lañ, yoo xamante ni dañoo nekkoon ci liggéey bi ba nattu fekk leen ci. Yàlla nag mooy tege nattu. Kenn du ko teg kenn. Yàllaa naan nattu bi maa koy teg sama jaam ba xam naka la koy dundee. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu boroom, ñoom ña fa nekk ñëpp te doon ay waxkat, ba nga xamante ni ci seeni biir yi wax la leen nattu dalee, yàlla na leen Yàlla suñu boroom génne ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla, Yàlla wàcc fi jàmm. Di ñaan Yàlla suñu boroom may ñu jàmm te defal ñu ko. Di ñaan Yàlla suñu boroom, ñun nag ci sëy la ñuy wax. Na jigéen fonk sëyam. Na jigéen respecté goroom. Na jigéen fonk ay mbokki jëkkëram. Sëy jarbaat ci la, jarbaatu jëkkër ci la, njëkke ci la, goro ci la, xaritu jëkkër ci la. Na jigéen di lal darab bu set, na jigéen di tëdd fu set, na jigéen di jaamu Yàlla. Ndax sëy ci jaamu Yàlla la bu kenn mënu ko
Te niñ koy waxee ci jigéen ñi, noonu lañ koy waxee ci góor
Te noonu lañ koy waxee ci góor ñi. Waaw, di ko wax, di ko di ko waxtaan, di ko sensibiliser xale yi.
wax xale yi,
Kon ba ci yenn série yi, yaay booy, da ngay gis ñoo xamante ni dañ ciy jouer ay rôle yoo xam ne dafa normal. Xale bu ko seetaan gis ci leneen. Nii ñëpp dañ koy def. Fi mu ne nii nag, ñun ñëpp ku ne ci xare war a waree ku ñu jam.
Déedéet.
Kon arrêté leen seeni commentaire. Am na yoo xamante ni kenn yéenewu ko kenn. Man de damay ñaan boo commentaire yi ñu koy rafetal. Nañ koy rafetal. Nañ koy rafetal. Mbooja bëggewu ko woon nii. Bu xalaatoon ni su ko waxee nii lay demee, kon du ko wax. Su xalaatoon ni su ko waxee lii moo ko ci fekk, kon du ko wax.
Lu mag def dee bu dekkee ba ko.
Wallaay dëgg la.
Te Daba, li nga wax yëpp dëgg la. Di jéggaluwaat ñëpp rek. Di jéggalu ci turu Mbooja, di jéggalu ci suñu tur. Ndax nag dañ naan weddi tuuma du ak ragal.
Setal sa der la.
Setal sa der la. Juum na. Ñun ñëpp ñoo juum. Ndax li muy def loolu la ñuy def. Ñun ñëpp ñoo juum. Ñun ñëpp ñoo ngi wëlbatikuwaat di jéggalu ñëpp, di jéggalu Maam Matar Gueye Jamra. Waa Jamra ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Donte sax ñoom, ndax maa dégg sama nopp ci làmmiñu Maam Matar Gueye mu ni ñoom porté wuñ ko plainte. Procureur moo ko woo directement. Waaye ñoo ngi jéggalu Maam Matar Gueye ndax alerte nañu. Ndax ñoom li ñu war a def def nañ ko. Kon ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax. Wëlbatiku di jéggaluwaat procureur, di jéggalu ñëpp, di ko baalul ñëpp, di ñaan Yàlla lii bu ci génnee Yàlla na doon ak defaroon ci barke alxuraan.
Allahumma amiin.
Jéggalu ci turu jëkkëram. Di jéggalu ci turu doomam. Ndax boroom jëkkër la, boroom njaboot la. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax, di jéggalu ñëpp rek. Yàlla na ko Sénégal gi yëpp jéggal. Àddina yëpp jéggal ko, jéggal ñu ñun tamit bu dee mës nañ fi wax genn ñaawteef. Ñoo ngi wëlbatikuwaat di jéggalu, di gën a defaraat suñu toogaay. Di ñaan Yàlla daal, yéen ñi nga xamante ni si daal, macha Allah, yéen a ñuy suivre, yéen a suivre Mbodja, yéen a suivre ñëpp, macha Allah. Ngeen jéggal ko, jéggal ñu, jéggal bépp jullit.
Amiin yaay.
Wax dëgg Yàlla.
Kon ni nga ko
Metti na. Te bu ñu sañoon tamit, wax dëgg Yàlla, du demee nii.
Macha Allah.
Bu ñu sañoon du demee nii. Te xam naa Mbodja ci xolam ni bu fekkoonte ni si ñun la, man la, wala yow la, wala keneen nit, nii ñu taxawee noonu lay taxawee.
Ak a rafet xol.
Ndax ku rafet xol la.
Wallaay yaay booy. Ku rafet xol la.
Baax la. Wallahi azim.
Jëkkëram nag.
Fréquenté na ma. Ñëw na sama kër.
Wallaay.
Dem naa këram. Mais xam naa ne ku baax la te nitu kese la.
Nitu kese la.
Dégg li ay doomam wax. Dégg li borom këram wax. Te borom kër rek, macha Allah, dañ ne boo génnee àddina sax, bu la ñaanalee, bu la jéggalee, suñu borom jéggal la. Te borom këram dégg nañ bu baax a baax a baax li nga xamante ni si loolu la. Kon
Ba pare naqarlu ko nag, Rama.
Naqarlu ko.
Borom këram naqarlu ko, mu metti ko.
Ndax déggoo bi mu am ak Mbooja ak complice bi mu am ak Mbooja, am kook ak njabootam.
Ak jàppale gi mu ko jàppale.
Ak jàppale gi ko Mbooja jàppale. Ndax ba mu amee 13 ans la Mbooja dugg ci ay loxoom te ba léegi dara ñaawul.
Moom xam na. Mbooja xam na, Yàlla xam na. Wallaay.
Kon Yàlla nañu Yàlla suturaal, defar ko jàmm ak tawféex ak taysiir ci barke borom Touba.
Amiin yaa rabbi, Amiin.
Ah, mi nga xamante ni macha Allah, ñun ñëpp rek moom la ñu yaakaar. Kon lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali. Macha Allah, baalu ak njëggal ak Yàlla daa jàppale ko, génne ko fee mu nekk ci nu mu gën a gaawee. Ñuy jéggalu.
Amiin yaa rabbi.
Kon ni ko Rama waxee, bu dee mës nañ fee wax lu vexé kenn, wala mës nañ fee wax wax joo xamante ni nit a nga koy ñaawlu, ñu ngi lay baalu, di la jéggalu, di jox nit ñi seetaan dig daje beneen émission ak beneen thème. Yaay booy, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Incha Allah. Waa di fi ma yëkkatee rek foofu laay daaneele, di jéggaluwaat ñëpp, di jéggalu àddina, di jéggalu ñëpp, ñoo ngi jéggalu ñëpp daal. Yàlla na ñu ñëpp jéggal.
Allahumma.
Yàlla may ñu na gudd fan gu ànd ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ci jógee, Yàlla na doon ak defaroon.
Allahumma.
Ñu ngi jéggaluwaat ñëpp, di leen joxaat dig daje
Jërë ngeen jëf. Beneen émission ak beneen thème.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.